Ñu def ko ay pàcc, ñenn ñi nekk hygiène, ñenn ñi féetewoo ci wàllum waañ, ñenn ñi féetewoo séddale. Ñun nag ñoom ñun ñoo leen di saytu nga xam liggéey bi yemb na ak liñ bëgg ci organisation bi ñu ngi koy am niñ ko bëggee déet. Waaye dafa mel ni suñu borom mu ngi def tawfeex, ndax bu ñu xëyee defar nañ ndékki, séddale nañ ko mu jaar yoon. Añ yi tam wax dëgg fa noonu kasaale ko, daanaka mbokk taalibe yi teew ci bis bi, Yàlla suñu borom dogal na jox nañ leen xewlu nañ ba dajale bagage yi moo ci bëgg a des. Ñu ngi sant bu baax nag suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi teew, ndax ay tout tànk lañ, ñu nekk ak ñoom, jaxasoo ak ñoom, te ñu ñuy tette di ñu dimbale te comprendre ñu itam, ndax nga xam ne nag gone dafa am fukk, waaye saa suñu waxee ba suñu dënn jóg rek ba ñoom dañuy daal di ñëwaat recadré waat ñu, àndaat ak ñun ci liggéey bi. Dara waralu ko nag lépp lu dul liggéeyal Soxna Jaara bi. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom dafa leen gudd fan, wér ak wér la, ba bis bi ñu yàgg koo tee, ba ñu dem ba suñu njaboot di ko teewee. Ñu leen di siyaar bu wér a wér.
Yéen a ngi doon ànd ak seen rajo Baol Média FM, loolu leen dolli.
Waa Baol Média FM moom wax dëgg Yàlla dañ leen di sant di leen gërëm, ndax biñ dooree liggéey bi ba léegi ñoo ko ànd ak suñu jëmm yi, rawatina bis bi nga xam ne doon nañ ko.